Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa leen ko waxoon. Talax-laxi réew meeg rakkam rakkam jeg rukum rukum ji, newoon naa leen man xëri sëtub Kocc bi dinaa ci waslu àq ci wa zaahiran ak wa baati man. Gars yi nag, tey bu ngeen ma gisee fii, damaa bëgg maximum de partage ci vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, Baye Sonko waslu ci àq ci wa zaahiran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Gars yi, dama ni fii tey ma nekk muy ICS, Industrie chimique du Sénégal, dafa am lu doy waar loo xam ni gars yi daf fi am. Mooy lan? Ay éléments yoo xamante ne ay embauché lan nekk ci benn entreprise sous-traitant bu tudd Viper. Waaye nag weer wu dee mu changé tur, kenn xamut lu mu doon lëfa ngi ci. Gars yi, lii nag wax dëgg Yàlla war nañ cee waslu àq. Am na ay agent yoo xam ne dañoo pare uniquement nii nii may wax ak yéen, ñii jox nañ leen ay lettre de licenciement, ñii demande d'explication ci lan dara. Lan moo waroon jox leen lettre de licenciement yi? C'est parce que ñoom ña fay liggéeyee dañ doon jooy ay masque, gants ak ay verre, maanaam lépp rek, maanaam pour liggéey bi am kaaraange, sécurité. Waaye nag société bi dafa lànk du leen ko jox ba licencié ci ay doomu aadama. Vraiment mu doon loo xam ni man xëri sëtub Kocc bi war naa cee waslu àq. Papa, naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lan moo waral tey seen taxawaay fii?
Li waral sun taxawaay, Indien yi dañoo ñëw aménagé leen fii ab dëkkuwaay. Seen lépp a ngi mars. Noonu dëkk ci gox bii, sunu njaboot di fi liggéey lu mat 15 ans ferme. Donte que nag mënuñu, waaye daaw ba ren noo ngi topp di leen wax ni leen xale yi lii ñu warloo ak yéen ñu ngi koy def, mais yéen li ngeen warloo ak ñoom defu leen ko. Yërëm leen njaboot gi, parce que njaboot gi sunuy njaboot lañu. Ba Yàlla dogal ci semaine bi ñu wax leen dañ leen jox ay demande. Ma waxtaan ak directeur bi Ablaye Ndong, ni ko waxtaanal ak Indien yi. Indien yi fi ñu jëm ak askan wi baaxul. Te it dafa am loo xay ni li ñuy def ci sunu kaw lañ ko teg, ñun responsable yi, ndax bis bu ne nu ngi dox jàmm, waaye ñoom mel na ni doxuñu jàmm. Te it jàmm nag ñaar a koy sàkku, du kenn rek moo koy sàkku. Tey jii bi Yàlla dogalee ma xëy war nekk ci beneen programme, 4 fan nu ngi ko téye ICS, dara doxul. Ci suba bi ma xëyee nekk ci yooyu conséquence du war a wuy ji gouverneur, ma xëy ñu jox ma programme Indien yi dañoo am xale yu ñu war a licencier. Ma ni leen ci naka? Ñu ni ma looloo am. Ma xëy jël samay matuwaay ñëw xool nga xëy ni moom moo yore programme bi, muy Jibi Ndonga. Ma waxtaan ak moom ci ak dal, raay raay, neexal neexal. Mu ni moom fi mu nekk munu cee dénkante dara, ndax ki ko def mu ngi Inde. Ki ne Inde nan lay mën a mise à pied ku nekk Sénégal?
Looloo jaaxal Sénégalais yi. Te beneen bi ci topp mooy maanaam dafa am loo xam ni yéen ñi liggéey ci droit ak loi xam ngeen li may wax. Man xëri sëtub Kocc bi, mu doon loo xam ne licenciement day am motif. Licenciement boo xam ni bu nee la lan moo ko waral, da nga naan dama leen a waroon a jox ay masque ak gant, maanaam lu jëm ci wàllum sécurité, joxoo leen ko ba pare nga licencier leen. Mais yéen licenciement boobu tey jii bàyyi booy tey, est-ce que di ngeen nangu maanaam mu jàll?
Ñàkk a nangu moo waral avant ma fiy jógee dama koo xamal ni ko arrêté naa sa production, doo génn. Parce que nag nit ki su fekkee da nga koy dàq, da ngaa war a teg argument yu leer yi nga koy dàqi. Man mii xëy ni man mii di seen kilifa, ñoom njaboot gi, bi ma ñëwee vérifié naa ñaari parti yëpp, kenn ku ne joxe nga, jox nga ma sa version. Version yi bi ñu amee, moom Jibi Ndonga moo tooñ. Parce que nag nit ki mënoo koo liggéeyloo 15 ans, sa entreprise di dox fonction normale ba juraat yeneen entreprise, Baba Garage ci entreprise bi la génne. Kon ak yelleef suñ ko joxoon xale yi duñ leen mise à pied. Te loolu lu ma leer la, ndax fu ma war a jaar jaar naa fa. Donte que nag ñoom dañoo yaakaar ne ñoom ñii amuñu ay kilifa, am nañu ay kilifa. Bi ma génnee naxtaan raay neexal, loola lépp amul, ci laa jël samay dogal. Directeur bi leeral naa ko, nee naa ko ni ma la téye téye naa ni huit per. Parce que nag droit ci laa ko teg, parce que mënuñoo ñëw ñu aménagé leen ab gîte, ñu yor seenu njaboot, di leen raay, di leen diw dax, di leen jox ñuy lekk ka naan ndox ak lépp. Ñun ñuy jël suñuy doom di leen duma, te doom yi ñoom ñooy liggéey liggéey bi gën a conséquence, liggéey bi gën a métti, ñoom ñoo koy liggéey. Loolu nag laa leen ni dafa doy. Arrêté bi it nag lii rek mooy problème bi. Ñoom mënuñoo yor seenu njaboot ci biir sud bi, jël suñuy njaboot def leen ay golo. Loolu du am, day dakk tey. Loolu la.
Noonu la demee gars yi. Maanaam li gën a doon yëfi dof sax mooy ngay liggéeyloo doomu aadama bi, mu laaj la lu jëm ci wàllum kaaraangeem, casque, masque, gant, nga ni duma la ko jox, ba pare mu insister ci nga licencier ko. Waa loolu tege fan? Loolu tege fan? Lii Baye Sonko was lu ci àq, ndax du jàll, mënul nekk. Lii mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Une bonne fois pour toutes nañu jaayante bàyyi doomi jàmbur yu liggéey, parce que dañ leen a embauché ci société bu naan Viper. Problème mu sécurité, mais sécurité société bi noonu naa moo ko war a sax gën a ñaax, di ñaax employé ci côté problème mu sécurité. Mais emploi bi dem ba xam ne moom lii muy def amatul sécurité, mu laaj la jumtukaay sécurité, nga ni da nga koy dàq. Loolu amul raison te amul motif. Kon gars yi, loolu mënul nekk.
Te it li ciy dolli ko mooy maanaam ki nga xëy ni mooy Jibi Ndongo, liggéey na ba retraité, Noo yem même âge, maanaam 60 ans romb na. Xale yu tuuti yoo xam ne dañuy door a dugg ci seen avenir u àdduna, ñuy fortaat di yot seen i wayjur, nga bëgg leen a licencier nii, moom mu liggéey ba jeexal, retraité ba jeexal, ñu jëlaat ko indiwaat ko ci site bi muy écraser sama njaboot. Loolu moo ma gën a naqari, te loolu dama ni day doy na, doy na, doy na. Ñi retraité nañ dem lafu ji, jaamu ji Yàlla, comme nii ma ŋàbbee sama kurus gi, nañ dem jaamu ji Yàlla.
Loolooy yoon.
Te bàyyi njaboot gi ñu liggéey.
Loolooy yoon.
Njaboot gi, borom 18 ans di la ramper, di la ramper ba nga am ay yeneen i société, nga xëy licencié ko léegi, moom ak njabootam nu muy def? Loolu dama koy laaj, question la. Maa ngi koy laaj nag réew mi mépp. Maanaam nag lii nii dañ koo tàmbalee ca direction Taïba ICS ba ci fii ci moom mii. Dama ni ñoom yabeel gi tàmbalee wuñ ko ci ñun, ci réew mépp lañ ko yeb, ndax étranger yi ñoo na fi ëpp valeur. Loolu mooy li am, étranger yi ñoo na ëpp ñun sénégalais yi valeur ci réew mi. Léegi nag kilifa yi bu ñu waxul itam day gën a xottiku, day gën a laañaaral rek. Affaire bi nañ ko régler, régler ko yomb na. Ay at noo ngeeg ñoom, amuñoo ak ñoom benn problème. Problème bi nag moom fi ne egg na foo xëy ni mënatunoo arrière, dellootuñu ginnaaw de. Avancé lay doon.
Dafa licencié ñett ci travailleurs yi. Te boo xoolee principalement ñi fi nekk ay béykat lañ ñu dëkk Gàdd, Ngomeen, Ngaxam. Waaye boo xoolee ki nga xam ne moom lañ fi teg, moom la fi entreprise bi teg, nga xam ni dafa nekk, dafa tudd Jibi Ndongo, nekk mag moo xam ne dafa liggéey ba retraité, ñu andi ko uniquement pour mu gundu xatal travailleurs yi nga xam ne ñoo fi nekk. Bu yàggul gis nañ ni dafa am ay travailleurs yoo xam ne dañ leen fay jël ci bi nga xamee ni président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo ñëw, ñu yaakaar ne dañuy def ay audit pour renouveler seen contrat yi. Loolu moo tax ñu jël Indien yi fi nekkoon yóbbu leen Inde, jël ay Sénégalais. Boo gisee léegi Sénégalais ñoom ñooy dawal camion yi ba pare jël Indien yi delloo leen. Nee na nag fii ak 3 mois bu fekkente ne gisuñu dara, dañuy dàqaat Sénégalais yi, andiwaat Indien yi. Su ko defee ci biir camp bi fi nga xam ne fa la ñuy extraire mine ba, foofa benn Sénégalais nekk fa, Indien yi ñoo fay nekk, parce que dañ faa nëbbu Indien yi ni Sénégalais bu ñu ñëwee fii la ñu yem, duñ dem foofa. Loolu am na. Beneen bi ci des mooy Sénégalais yu leen jël ñu liggéey fii, kenn ku nekk heure 1000 francs la la Indien bi fay, waaye dañ lay pointe heure 700 francs, te loolu duñ ko nangu, dañ dafa jeex. Nit ki lu mu liggéey da ko war a fayee ko. Beneen bi ci des mooy dañu bàyyi xaalisu jàmbur bi ñuy dagg. Boo liggéey 14 jours, ñu fay la 12 jours, naan la pointage dafa réer. Nit ki buy fajaru du liggéey, da nga ko war a fay ak xam ay yelleefam. Loolu la ñu gëm. Beneen bi ci des mooy Indien ñu respecté Sénégalais yi, parce que fii boo xoolee Sénégalais yi, Indien ñu leen fi ëpp ak yelleef. Sénégalais yi daanaka mën naan tekkuñ fi dara, dañ leen gunda xatal, di leen lu leen ñu leen koy def. Boo xoolee amuñu benn matériel de sécurité, amuñu ay dàll, amuñu ay casque, amuñu ay verre, te pourtant ay soudeur lañ, amuñu benn tenue, amuñu benn matériel de protection. Loolu aussi nag bëgg nañ ñi nga xam ne ñooy autorité ñu wax ci. Ñun nag ñi fi nekk wax nañ ba sonn, mais Indien yi dañoo ñëw noot ñu, te bu ñu nootee mën naan Sénégal lañ ko jaaree. Ñu mel ne Jibi Ndongo. Jibi Ndongo na dégager ay responsabilités am, na jël ay responsabilités am, xam ne lépp lu arrivé travailleur yi moom la, usine bi bu taxawee moom la, usine bi bu yàqoo moom la. Jibi Ndongo c'est la personne bi nga xam ne tey situation bu toll fii sa grâce moom la.
Gars yi, man li ma gën a jaaxal ci waxtaan wi mooy Indien yi dañ leen a làq, maanaam jël ay Sénégalais ñu remplacer leen pour bu fekkee xëy na contrat yi renouvelé wuñ ko, maanaam ñu éliminer waat Sénégalais yi, dugal Indien yi. Waa léegi man xëri sëtub Kocc bi, li may laaj mooy yooyu yan genre CDI la? Bu ngeen ma ci mënee dimbali, dégg nga, maanaam ban genre CDI la quoi? Loolu jar jot nañu leeral ko. Lii Sonko am nga liggéey de. Gars yi, noonu lay demee. Xëri Pro la sëtub Kocc bi. Nee naa leen talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg, rukum rukum jeeg, jay jay bàyyi Sonko ji, dama ciy waslu àqu gars yi, lu ma ci góobe gar ko. Mais nag des na, gars yi, teg leen foofu seen loxo, ndax baykat ya tamit ña ngay jooy. Noonu lay demee, gars yi. Beneen facette, gars yi, bii nag moom xoolal problème mu tool yi la. Problème mu tool yi, villageois yi dëkk fii ci ICS, vraiment seen problème moom dafa loolu moom dafa yàgg. Ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettalee, anecdote yu bari la. Man daa jut sama juddu. Waa ICS, yéen problème ah réglé leen yëf yi waay. Ni ngay naa def?
Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Am nga jàmm baax?
Waaw, ñu ngi am jàmm baax.
Léegi lan moo waral seen problème nii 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 exact? Damaa bëgg nga expliquer Sénégalais ñu comprendre, parce que seen problème bii bari na ay site d'internet yu fi daan ñëw ak ay télé, mais problème bi jusqu'à présent mënta saafaraw. Man xawma lan la. Léegi nag dañoo am beneen gouvernement bu bees muy Seydina Ousmane Sonko, vraiment doon koo xam ni ni mu tàmbalee rafet na. Kon gars yi, vraiment comme dëkk bi dañ fee woote jub jubal ci wa zaahiran ak wa baatiman, kon nag gars yi nan rek la yëf yi te teg ko ci yoon. Nijaay, seen tool yi ak yéen ñu dëkk fi ak ICS lan la?
Waaw, ñoom dafa am ay trois. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi. Maanaam problème bi moom lu yàgg la, comme ni nga ko waxee. Maaye bi nga xam ne moo ci mujj ba nga xam ne moo waral taxawaay bi, maanaam ICS dafa am ay travaux sondage yu mu doon def. Bu ñu koy waaj a def léegi, mu yónnee ci village yi benn délégation, ñu wër dëkk yëpp, xamal leen ni leen dafa am ay travaux yu ñu waaj a def si, mais nag bëgg na bu ñëwee rek bu kenn empêché maanaam ñi nga xam ne ñooy def travaux yi, ba nga xam ne liggéey bi ñu ko mën a def tranquillement. Bu ko Yàlla dogalee, bu ñu paree, lépp luñ fi yàq dañ koy fay, incha Allah. Ah, ñu tam ñu dégg li mu wax daal ni ko waa baax na, ñoom ñëw def seen travaux. Ci kaw loolu sax xam naa ba waroon comme jàppoon comme caay-caay gi ñu def nii, ndax ci bu ñu ñëw ci tournée boobu, dëkk bu ñu dem digg leen fa ay defaral leen seen juma, léere leen seen i armée, wala li yaa xam daal loo bëgg, loo xam ne lu nekk ci dëkk bi lu ñu war a jàppale, digg leen ko fa. Bokkul ak bu ñëwee bu ñu yàqee dañ koy fay. Ah, ñu daal leen bàyyi ñu ñëw def seen liggéey ba liggéey bi àgg. Bi Yàlla dogalee, ki nga xam ne war a def sondage yi ñëw sondage ba sondage yi àgg. Ci kaw loolu, pour moo bañ a yàgg benn yàgg bi, maanaam ñu soññ leen ñu ñëw def, ñu war a def ñëw, ñu war a def ñëw évaluation yi. Ci foofu la commencé woon am problème, ndax ICS dafa waxoon ni maanaam bu ñu paree lu ñu liggéey yàq dañ koy fay. Mais ki nga xam ne moo yore natt bi daal di ñëw def tournée ci biir village yi, daal ni liggéey bi àgg na, mais maa ngi war a def so kii évaluation bi. Léegi ci yan condition yaa koy defee? Ñu ne ko ñun am na trace bi fi jaaroon, ñi nga xam ne noonu lañ ko natte woon, ci barème bi ñu ko natte woon, ci lañ koy nattaat fay ko. Mu daal dem ci ICS, laaj ICS, ICS di nakk-nakkal. Mu daal di woote réunion. Kooku jub nga xam ne Assis Diop moom mi nekk moom yore wàllu agriculture bu Tivaouane, moo ci moom moo fa nekk gouvernement bi. Bu wootee réunion, sous-préfet bu Meouane, ICS teew ak juróomi ndawam, baykat yi teew, préfet teew, sous-préfet teew. Léegi ak ñoom commission bi nga xam ne ñoo doon def évaluation bi. Mu daal di léegi bala maa dugg ci natt yi, ndax bëgguma benn coow, fekk na xam nga am na coow fi amoon, ñu doon nekkoon ndaar ñoo doon dégg. Mu ne bëgguma benn coow di amaat ci bu nattee ba pare, damaa bëgg ñu waxtaane yan condition la ñuy nattee. Ñu discuter foofu ba déggoo ci barème bi ñu war a te muy 6 millions, 6 millions 500, nga xam ne moom lañ nattee woon trace bi jiitu woon. Deuxième trace bi war a ñëw ñoom. C'est comme li ma wax ne ICS amoon na fa cinq agents ñoo xam ne trois Indiens ak ñaari Sénégalais ak baykat yi teew nañ. Kon foofu xam nga foofu werante amatu fa. Ginnaaw ñi nga xam ñoo seq mbir mi ñëpp teew nañ, ñu war a def la moom wax ni kon léegi mën na maa commencé travaux yi. Ñu bàyyi ko mu commencé travaux yi, na évaluer ba évaluer bu àgg, mu def ay rapport, def étude am, def rapport am yëpp ba mu àgg, mu jébbale préfet, préfet signé, mu dem jox ko ICS, ñu war a def seen i sec fay. ICS ni ko léegi la ma waxoon mënatuma ko. Kooku li may wax rek, yow xarit nga jàpp ci bu baax, loo ci mën a wax, ndax kooku ñun bu ñu fekkee ay ñëw dool yem nañu, mais gouvernement bi la ICS gën a yeb, ndax ñoom ñoo xam ne arbitré, ñu teew, sous-préfet teew, sous-préfet teew, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq-yàq gi seen i ndaw teew muy ICS. Ñu waxtaan ba déggoo ci condition yi defar ba kooku sonn ay sonaam ba def rapport ba rapport bi àgg, mu ne mënatuma ko. Loolu nag mooy problème bi yëpp nag bu gàtt. Waaw, léegi nag ñu ne ko ñun la nga xam ne moom la Assis natt, xamuñu ko ñun ñu wax ak yow, mais guddi mu gàtt nañu ko ci loolu la ñuy fay, ndax ñun du waaw muy mooy li ma la wax, mooy li mu liggéey rek, ndax ñun duñu ay technicien. Assis ma nga xam ne loolu mooy domaine am, waxtaanee nañ tam ba juboo ci rapport ci barème bi nga xam ne moom lañ koy natte, mu natt ko moom àgg, def kayit yi, def rapport am, rapport boobu lu mu génne nañ ñu ko fay. Léegi rek ICS ni carrément mënu koo fay, fekkoon sax naa mënaguma koo fay wala xaaral nangam, mais dañ carrément mënu koo fay. Léegi rek moo tax ñu boole ko, bloqué nañ ko ñetti yoon, bii mooy ñetteelu yoonam. Bloqué ko nañ ko benn yoon, préfet wax ñu bàyyi ko, ñu bloqué waat ko, gouverneur wax ñu bàyyi ko, gouverneur benn yoon boobu woowaat nañu encore, ICS continue taxaw fa mu taxaw, daa mujj sax keroog tas ndaje mi. Kon damaa yaakaar ne même gouverneur moom nam tase ndaje mi sax ak maanaam tey ji sax bu woowaatoon nañu ni ngeen ñëw ñetteel ndaje mi bu ñu ñëwee léegi, mais nag barrage bi moom ginnaaw baare nañ ñaareel mu tas ko te taxul mu lijjanti ko, dañ ne ko barrage bi moom boo ñuy woo dañuy wuyu sax wuyu ji rek, mais barrage bi dañ koy téye, dafa téye fi ba keroog problème bi lijjanti ko. Ñun léegi ñu ay négociation ay yokk ak a wàññi, datu fay lañ bëgg kuñ ko wax muy bu leer nañu, moo tax ñu bàyyi. Bu ñu joxee datu fay nag boo xam ne bu jigee la, bu wér, mën nañoo bàyyi barrage bi, waaye bu dul loolu mën ñu bàyyi barrage bi. Loolu mooy problème bi. Mais gouverneur, wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp ne dafa nekk complice ci biir, ndax yow ki nga xam ne mooy ñëw doole, comme ni ma koy faral di waxee rek, yow ñu koy dóor, yow moom mënul lu mu selax suuf wala jàpp mbubb di xotti, yow nga ne ko yow doo xelax suuf, doo jàpp mbubb xotti, te kii dóor tul kon ni di dóor, loolu fa nga tege moom te moom mooy kilifa gi. Wax dëgg Yàlla, kon maanaam képp koo xam ne am nga ci cadre, mooy président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak Birame Souleye mi nga xam ne mooy ministre des mines, li ngeen ci bu ngeen déggee nga xam ne lii la muy jur du jàmm. Waxaat naa ko, dinaa ko waxaat, képp ku dégg vidéo bi jàppale ma ci. Li ma mën a waat mooy taux bi nga xam ne moom la war a fay lépp matul 800 millions, 750 nangam millions la. ICS moom mënuñu koo fay, donte gouvernement bi day jël ay mesures fay ko. Li ma mën a waat mooy histoire bi nar a am fii jëru ko ci ñun, jëru ko ci ICS, jëru ko ci gouvernement bi. Loolu laay interpellé Sénégal yëpp ñu xam ko, ndax ñoom ci yoon moom la nekk, ndax dem def nañ seen tappale ñoom préfet ak sous-préfet ba indi fi ay géne. Ginnaaw bi lañ xam ne dogal bi jógewul ci kaw, ñu xam ne xam nañ loolu tax ñu daw deuxième ñëw fi, mais xeex lañ naroon dem, te xam naa ne ci lañ jëm, ndax ñun en tant que li ma leen wax amul duñu bàyyi.
Dañ ñuy jox date bu wér bu jige, dañuy fay li ñu waxoon te amuñu dara luñ ci wàññi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, gars yi, noonu la demee. Vraiment ne woon naa leen man Kheury Pro surtout Kocc bi talax la réew meeg rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji ci laay was làq ci wa zaahiran ak wa baatinan ku corrigé yaa xam. Mais nag gis nga gars yi, dafa am loo xamante ne day mujj doy waar, parce que lii mi ngi bëgg a yàgg te mi ngi soof, mi ngi soof quoi. Yow mënoo fekk ay doomu aadama yi dëkk fi ñu dëkk, nga di ko sonde gas ba mu neex la, def la neex, caxat caxatee, kenn mënatu ko utiliser, nga ne mënoon na maa fay waaye mënatuma. Loolu ban loi la ak ban droit? Gars yi wuy ma wata wat de. Voilà, bàyyi booy da def.
Sant Yàlla.
Ah, tey maanaam tey dama leen a seet si.
Waaw, da nga noo seet si. Ñu présenté wu. Kii doon wax Ablaye Ngom la tudd. Ngomeen la dëkk. Mooy chef de village ba. Kii lay tontu ni Pape Ndiaye la tudd. Dëkk nga xam, chef de village nga xam. Yàlla daa dogal itam nag yeneen i chef de village ngi fii ci biir. Xañ na donte kat ñun mën nañoo jot si ci programme bi ñu wax. Buñ ci jot siwul it ñi jël parole doy na. Ndax ICS nag dafa nekk loo xamante ni dañ koo répété répété waat ko. ICS moom ab agresseur la. Boo bëggee dégg-dëgg, ICS ab agresseur la, grand agresseur. Parce que nag nit ki mënoo dëkk ak i nit, yor seen njaboot, làq leen, di duma njabootu jàmbur, donte ka dañuy yalwaan seen yalwaan nga di ko nangu di booleeg sa sas koom. Fi nu tàmbalee ak ICS, directeur bu ñuy wax Gupta moom moo signé convention bii muy xeex. Keroog bi nu demee ba Yàlla dogal mu jaaxle, ñu woonu nu dem wuy ji ko, dañu dama bëgg benn intermédiaire nekkatul suñu diggante ak population yi, dañu bëgg di wax ak ñoom directement. Ma ne ko loolu de boo ko defee di nga am jàmm, nu am jàmm. Nu waxtaan, mu dalalaat nu, nu bind ay rapport tegal ko. Yaakaar naa rapport yooyu dem na ci gouvernement bi, ndax sous-préfet jot na ko, préfet jot na ko, maanaam maire bu Méouane jot na ko. Donte que ñoom ci seen wàllu bopp sax bëgg nañ ñu leer, lu bind jox leen ñoom. Kon ñeenti rapport yooyu man Pape Ndiaye mii di wax maa ko jàllale. Bi Yàlla dogalee nu commencé liggéey, ñu yëkkati commission Abdou Aziz, moom mooy agent agriculture. Kooku maanaam préfet moo ko yebal. Sous-préfet yabal commission, maire yabal commission, ICS yabal commission, baykat yi yabal seen commission. Yaakaar naa loolu du hasard. Xanaa ñooñu ñëpp duñ leen sosal. Ñu doxal, ñu wër population yi, waxtaan ba déggoo, ñu ne kon bisimilah, ñu nat chef de village yi, kenn ku ne am nga représentant. Man mii wax ak yow ñaar laa amoon. Ba léegi ñoom ñoor ñu sax fay ñu leen. Ñoom ñi àndoon ci commission yooyu ñu ngi nii di ma dégg, fay ñu leen. Man maa mujj xool xam ne am na lu jaaduwul, ma yëkkati ci li ma Yàlla wërsëgale, ma jox leen. Taïba daf daan jël ay agent di leen yóbbu mbay mbay di leen jox, suñu wàccee kenn ku ne enveloppe. Kon foofu la deal ba jëkk a tàmbale. Baykat yi musuñu leen a jox njëgu suukar, mais ñun li nu moom lanu ko xool moom loolu doy na. Bi ñu évaluer première tranche bi, ñu fay nu ko ci norme yi ñu waxante woon. Deuxième tranche bi, bi ñu ñëwee ci la ñu duñ ko fay. Deuxième tranche boobu sax dañoo itteelul liñ leen di topp, am na loo xam ni évaluer guñu ko, mu ngi ci àll bi tëdd. Li nga xam ni mu ngi ci ay këyit ñu waxante woon ak ñoom, loola mënuñu cee wàññi yoota. Leneen li nga xam ne ñu teguñu ko, loolu lañ wax ni nañ ñëw natt ko. Bu ñu ko nattee fay ko. Li nga xam ne moo tax nu taxawut mooy ICS. Li tax ma wax ne ab agresseur la, àll bi mënatoo fee am gàncax, mënatoo fee am wér-gu-yaram, mënatoo fee dem, mënatoo dikk. Du ndox mu doy, du ndox mu baax, amul lenn loo xam ne yaa ngi tëdd ci sa wér-gu-yaram. Koo ci xool dalaa waxul lay boppam, waaye biir yaramam ma ngi ca ak lu mu ne mu. Kon moo tax ma ne ICS agresseur la. ICS li muy reproduire fii ñun donte que jéemuñu koo xool, amuñu ci itte, mais benn xeer benn xeer rek soxlaaluñ ko, soxlaaluñ ko ICS. Mais lu tax ICS dëkk ak ñun, maanaam ngomee nañu ñi ci biir site bi, gàddam ñi ci biir site bi, nga xam ngi tout près, mënuñu leen a dimbali ngir jëm Yàlla. Ñun laajuñu leen ndimbal, mais li nu moom nañ ñu ko jox. Ñun li nu moom la ñuy laaj. Li ñuy moom nag ci nii wala ci nii rek la, ragalatuñ ci juróomi dërëm. Na mat nu bàyyi leen ñu liggéey, matul nan fi bokk fanaan di yendu rescoma indallah.
Yàlla moo yore wërsëgu jaam bi. Buñ fi doon am un an, suñ borom dina xont lan war a xonte. Ñoom seen production bi itteeluñu pour téye ko, mais suñu dërëm bi ci seen biir production la ñuy laaj. Loolu nag xaar nañ ci kilifa yi, fiñ ci war a jaar jaar nañ fi. Sous-préfet moo jëkk a tële, préfet tële na, gouverneur tële na. Démb Cheikh Sall yabal na délégation Cheikh Sall démb na ngeen heure bii ñu ngi fi ak seen i ndimbal. Maanaam maire bu Taïba Ndiaye ñëw na, Cheikh Sall maire bu Méouane, maanaam El Hadj Diop ci agent commission yi nga xam ne ñoo doon évaluer ca la bokk. Kon kooka triché wut. Kon donte que ñun néew nañ doole, waaye teg nañ suñu yoon, suñu mbir ci yoon ba génn ci li mu war a génne. Indien bi nag la tax mu def loola, Gupta bi nga xam ne moo signé woon convention bi moom la ñu wàccee. Waaw, boo wàccee sa agent yéegalaat keneen, mais xanaa état continuité la. Mais ñoom bu fekkee continuité amul ci ñoom, ñun nag continuité la, parce que ñun responsable lañu ak njaboot lañu yor te dañ leen a war a dundal. Ñoom bu ñu continuité woon nañu làmb seen biir ñoom, waaye li ñu wax li ñu seq ak ñoom nañ ñu ko jox. Loolu la ñu wax, loolu nag la ñuy la wax nañ ñu ko jox. Macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm nag yéen itam, ndax ki jaaxle ki ñëw di ko laaj jaaxle ga partenaire la, mbokk la. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ngir jëmmi Yàlla. Kontaan nañ ci yéen.